Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ba tey rek ñu toppal leen xew-xewu màggal bi. Ñu ngi fii si nag kër Moustapha Seck, ñu gën koo xam ci tafaaram, fii ci fi nga xam ne mooy Touba Daaru Xudoos. Macha Allah, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko kontaane bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp lu mu ñàkk ci màggal gi, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Yonent bi, Yàlla saxal ko fi ak njabootam ak soxnaam ak waajuram yëpp ci barke Yonent bi tamit, alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag, balaa ñuy def dara, dañuy seet ki nga xam ne kenn la ci njabootu Moustapha Aram, di soxnaam, ñu di ko nuyu moom di ko ziar. Macha Allah, mooy ñaareel xaritu jëkkëram. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Naka yi tey?
Ñu ngi nii rek, sant borom Touba bu baax.
Tur beeg sant bi?
Man madame Seck.
Ñu gën koo xam ci?
Nathalie.
Madame Seck Nathalie, yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, bu wér a wér.
Naka sëñ Moustapha?
Mu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Waa tey ñun ñu ñëw fi, ñun waa Palor TV, seet si ki nga xam ne mooy sa borom kër di sëñ Moustapha Seck. Fekk ñu ko fi, waaye yow mi soxnaam ñu fekk la ci. Ñu bëggoon xam rek kan mooy sëñ Moustapha Seck.
Waaw mbay, kooku moom mënumaa wax ci moom lu bari. Moom bokk na ci jëkkër yi nga xamante ne moo gën ci jëkkër yi. Baax na, oyof na, amul benn problème. Ma di ko ñaanal nag ci bés bi, lépp lu mu bëgg Yàlla defal ko ko, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Ma di ko ñaanal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall mi mu yaakaar, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak xéewal yu baree bari, Yàlla bàyyi ñu, may ñu njaboot gu barkeel. Kooku moom mooy borom cell ak jëf, boolewul daraa ki wax. Moom mooy meilleur des maris.
Kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Ñu am tamit na ngeen dundee li nga xamante ne ni mooy màggalu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi nga xam ne def na ne ñëw sant la ko borom bi subhaanahu wa taala.
Waaw, comme ni ñu ko daan defee rek chaque année, nekk ci wàccaay bi rek ak daal toppatoo gani. Loolu mooy sunu wareef, mooy sunu yitte ci màggal gi, mbégte mi rek.
Te ne ni dañoo bàyyi seen lépp ñëw fii, macha Allah, dalal seen borom kër, na nga dundee ak ñoom?
Seen fay, ñoom ñoo baax, ñoom ñoo gën, lépp ñoom la. Ndax tamit Tafa mënoon na ñëw, kenn du ko topp, waaye chaque année buy ñëw, xaritam yi mu daan àndal rek, ñoom Ibu, ñoom Zal ak yow mi Mbay, kenn gënu la, ak sunu caméraman bi. Ñu di leen ñaanal yéen tamit ñu fekkee ko ay at yu baree bari, mu gën a neex rek, mbégte mi gën a yokk.
Waaw, bu ñu paree ci ki nga xamante ne ni mooy soxna Nathalie di Sam Fall, léegi dañuy jël kenn ci xaritu Moustapha Seck yi, di sëñ Ibrahima Ndiaye. Ñu koy nuyu, di ziar, di ko jox wàccu waayam. Sëñ Ibou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Mbaye Ndiaye, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di nuyu axlu ñu fi nekkal ñëpp, di nuyu waa Palor TV aussi itam, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di nuyu suñu caméraman aussi.
Def kàddu yi rafet na. Sëñ Ibou, tey ñu bëggoon xam lan mooy sa teewaay fii ci Touba.
Waaw, sama teewaay tey fii nag moom, defe naa ni mooy teewaay ñëpp fii, parce que sëñ Touba moom bu wootee rek, defe naa ni ñëpp la wooteel. Kon donc bu wootee, ñëpp dañoo war a wuy si. Defe naa ni tey ji loolu tey mooy suñu teewaay fii nii.
Ñu bëgg tamit nga wax ñu sa digganteeg Moustapha Seck mi nga xamante ne tey jii moom lañ ñëw ci biir famille nekk.
Waaw Mbaye Ndiaye, loolu nga ma laaj moom, vraiment dama ci sawar trop, parce que defe naa ni sama diggante maak Moustapha Seck, loolu moom c'est une longue date, parce que ay amis d'enfance lañu. Vraiment mu jógee fii Touba ñëw Pout. Bu ñëwee Pout, wax dëgg Yàlla, mu dal ci suñuy loxo, ñu ànd ak moom vraiment ànd bu rafet, ànd boo xamante ne ànd bu sincère, boo xamante ne wér na ay famille am yëpp. Tey jii je me dis que ni doonatuñu sax ay xarit, parce que dañu mel ni tey jii ñu bokk ndey ak baay, parce que dem na ba famille bi ñëpp jaxasoo. Waaw, dem na ba famille bi ñëpp jaxasoo. Vraiment mu nekk nit ku baax nag, nit ku baax, nit koo xamante ne ay famille am aussi tamit, macha Allah. Waaw, di ko nuyu aussi au passage. Waaw, parce que Touba yaatu na lool, waaye wax dëgg Yàlla lu tolloog 12 at, saa bu ñu ñëwee fii la ñuy dal. Kilifa gu nekk xam nañ la fii Touba, mais sañu ñoo dem feneen fu dul fii. Waaw, loolu nag defe naa ni lu ñu jéewante la daal. Waaw, vraiment di ko ñaanal bu baax aussi, mu nekk ku baax, famille am aussi tamit nekk ñu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, vraiment.
Yëpp clients yi ñu ñëw war a dellu, loo leen wax ñoom it?
Chauffeur yi moom, comme li ñu leen di wax rek, chaque jour ñu ngi leen di yee ci côté boobu, parce que liñ naan ndànk mettiwul. Waaw, dal ndaa daw ndànk, dal ndànk, defe naa loolu la sëñ Fall waxoon. Waaw, comme xam nañ ñun liñ fiy wut nii moom yiw la, defe naa ni lépp rek mën nañoo daw ci diplomatie, daw ci ndànk, ci tey ak xel. Waaw, bu ñu ko defee rek, Yàlla mën nañu defal jàmm daal. Waaw, Yàlla mën nañu defal. Ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax a baax, ni leen nii ñu ñëwee ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañu delloo si noonu si alhamdulilahi rabil alamin. Bu ko defee ñu daw ndànk rek, ndànk mettiwul. Kàddu gu mujj Du ma wax te zia te gërëmuma ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk si fii, muy waa kër famille Cheikh Binta mi nga xam ne ñi ngi ba Espagne, di nuyu te di ko nuyu au passage, di nuyu famille am bi nga xam ne moom ñoom la ñu dalal. Waaw, di nuyu ñoom Xaadim, magu ñoom Cheikh Aram, magu ñoom Tafa Aram, di nuyu seen yaay yi nga xam ni wax dëgg Yàlla ak seeni soxna yi nga xam ni fii lañ ñu dalal depuis boobu ba léegi, dara ñaawul. Chaque at bu saa boo ñëwee mu gën a neex. Waaw, kon donc ñooñu mention spéciale. Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp lu ñu mën ren rek, Yàlla nañu mën lu ko raw déwén, te incha Allahu rabbi noonu lay demee. Waaw, kontaan nañ si ñoom bu baax a baax a baax baax. Daanaka lépp mat na. Waaw, fii boo fi ñëwee vraiment dañ lay ganale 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 ba da ngay sax am kersa. Waaw, te loolu yëpp seen baax la. Touba moom wax dëgg Yàlla, macha Allah daal. Waaw, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Mbaye Ndiaye.
Jërëjëf, mu doonoon ay kàddu yoo xamante ne moom moo jógee ci sëñ Ibrahima Ndiaye. Ñu koy béggewaat, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di kontaan ci moom, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal waajuram bu tedd ba El Hadji Ndiaye, di ko ñaanal suñu yaay Awa Mbay, moom it Yàlla saxal ko fi mu dem ba ziar ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bu macha Allah, kàddu yi rafet na trop. Kon lu ñu def lu dul dem seeti rek beneen élément si biti, xool nan la ñuy waxee ci ki nga xamante ne mooy màggal, waaye nan la ñuy waxee ci moom Moustapha Seck mi nga xam ne moo tax ñu teew fi tey. Sama caméraman, nañ dem ay ca. Waaw, ba ñu nekkee ci biir, ndeysaan, ñu ngi ne génn si biti, fekk fi benn soxna su baax, moom tamit mu ñëw fii dal ci dal bi. Moom tamit dañ koy nuyu, di ko sant, di ko ziar bu baax a baax. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, naka yitte ak jamono?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Wantaay bi may ma ko tuuti moom la. Tur beeg sant bi?
Man maa ngi tudd Mami Touré.
Mami Touré, dëkk fan?
Pout.
Mami, ñu bëggoon xam sa teewaay tey ci kër Moustapha Seck, lu ko waral?
Waaw, xam nga rek, ñoom wax dëgg fa Yàlla moom, xam nga màggal gi moom, ñoom baax nañ, yaatu nañ, wax dëgg fa Yàlla, bëgg nit. Loolu moo tax ma fi ñëw di fi dal daal.
Baax nañu, yaatu nañu, bëgg na nit, moo tax nga ñëw di fi dal. Est-ce que mun nga ñëw xamal tuuti ci Moustapha Seck, kan mooy Moustapha Aram Seck?
Tafa, wax dëgg fa Yàlla moom borom baax la moom. Wax dëgg fa Yàlla, ba ma ko xamee ba léegi, ni ma ko xamee rek noonu laa ko xamee. Baax, yaatu, amul benn problème. Wax dëgg fa Yàlla, fekk fi jabaram tamit, macha Allah, yaatu, mën a kiir nit, mën a def ak nit daal.
Maanaam amoo fi benn jafe-jafe daal?
Non, aw ma fi benn jafe-jafe.
Kon màggal gi, loo ci wax?
Waaw, màggal validé rek. Waaw, comme d'habitude rek.
Comme d'habitude mooy comme nan?
Waaw, comme pas chaque jour daal, ni muy mel rek noonu la ñuy mel daal. Li ñu fi fekk daal moom lañ fi fekkaat rek.
Looy wax ci waa kër gi nga xam ne ñëw nga fekk leen fii tamit, jóge pour ñëw fii dal ci seen biir?
Waaw, maa kër, waa kër gi moom, macha Allah moom, wax dëgg fa Yàlla, ay borom baax lañ, ay yaay faal lañ, waaw. Maanaam comme ñëw nañ ci jàmm ak salaam, Yàlla may la ñu ñibbi ci jàmm ak salaam ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na, soxna Mami Touré, ñu ngi lay bëggee di la ziar bu baax a baax, di jox sa wàccuwaay. Kon ba tey rek dañuy daal di jël beneen élément rek ba tey ci biir kër Moustapha Aram Seck. Ba tey rek ñu jël beneen élément. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Tur beeg sant bi?
Saliou Fall.
Saliou Fall, bàyyi ko fan?
Pout.
Pout nga bàyyi ko, lu war a sa teewaay fii?
Waaw, xanaa màggal gi rek, ñëw màggal ci màggalu Serigne Touba bi.
Serigne Touba lan la wax ci màggalam gi?
Ah, xanaa ñu santale ko.
Kuñ koy santale?
Yàlla.
Macha Allah. Tey nga bàyyi fépp ñëw dal fii, la ma waral sa teewaay fii ci kër gi?
Waaw, sama teewaay ci kër gi, Moustapha Aram moo ko waral, ndax chaque at, wax dëgg Yàlla, 6 ans si ren daanaka ñooy ànd ñëw màggal si. Bu ñu ñëwee tamit, ñu fi fekk tamit yaatal ñu, def ñu comme seen bopp. Waaw, amuñu frontière ci kër gi daal.
Kon Moustapha Aram moo la fi indi. Loo lan moo la gën a marqué ci Moustapha Aram?
Moustapha Aram, dal gi ak teey gi ak baax gi. Moustapha Aram, loo wax ci moom rek des na. Cat daal lañ la ñuy bañ, dañuy bañ catu quoi, ndax cat baaxul.
Ay soxnaam, mën ngaa wax ci ñoom?
Waaw, soxnaam moom mën naa wax ci Nata ak aaw buuru këram.
Joli.
Waaw, joli mama. Waaw, macha Allah, normal joli. Sunu xamante yàggul maak moom, mais mi ngi mel ni xamante nañ 10 at, ndax ni seen borom kër mel rek noonu nañ mel ñoom, muy aaw beeg ñaareel bi yëpp, macha Allah.
Ñu kontaan lool ci wax ji nga xam ne wax nga ko. Looy ñaanal ki nga xamante mooy xalifa bi fi nekk nii?
Waaw, gudd fan ak wér-gu-yaram rek. Waaw, ñu yàgg ko fekk, mu yàgg ñoo teeru, ñu ñëw màggal gi. Yal na ko Yàlla nangu lépp luñ fi wut si rek, yal na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke ay waajuram.
Complicité bi nga xamante ne moo am ci diggante Tijaan ak Murit, loo ci wax?
Waaw, macha Allah, loolu moom dañ ko rafetlu, rawatina ci xalifa bii nag mu doxal ko. Waaw, moom amu ci tànk gannaaw, da ko doxal carrément.
Moo tax képp kuy taalibe da nga war a roy ci moom, roy si ñaari xalifa yi, xalifa Tijaan yi, sëñ Babacar Sy Mansour, ak xalifa Mouridi. Wax dëgg Yàlla, nii ñu complicité amul benn tarixa, amul xaaj ak seen. Ndax boo duggee Touba fekk fi waa Tiwaawan, nga ñëw Tiwaawan fekk fa waa kër sëñ Touba. Kon nit ñi ñëpp ci Yàlla lañ jëm, ci Yàlla la ñuy woote ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ñi bu ñu mujjee puso mu réer, xale yi surtout mag gone yi, taalibe yi ndaw yi, ñoom la ñuy sax, ñoom la ñuy gën a waxal, nañu moytu mu mujjee puso mu réer. Waaw, nañu xool kilifa yi lu ñuy def, lu ñuy doxal, ñu jëm see teg suñu tànk doxal, Sénégal jëm kanam. Ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Looy ñaanal askan wi sa kàddu gu mujj?
Waaw, askan bi ñu ngi leen di ñaanal, yal nañu Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Rawatina ci nu réew mi, rawatina fa ñu jóge Pout, ñu Puuti Malicoumba, yal na fa Yàlla def jàmm. Màggal gi ñu yegg ñëw nag, yal na Yàlla def ñu yàgg ko fekke, at mu ñëw rek dàq morom. Mag ñi ñu fi fekk, yal na leen fi Yàlla yàgg a bàyyil bañ bu ñu ñëwee rek fekk leen fi, macha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, macha Allah.
Jërëjëf, mu doon ay kàddu yoo xam ne ñu ngi ko foree ci sëñ Saliou Fall, macha Allah, jóge diwaanu pour di wóolëre ci Moustapha Seck. Ñu koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke yonent bi tedd alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ñu ngi fii nii ndeysaan, nekk ci kër Moustapha Seck. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa moom ñoo ngi lay fay.
Naka yi tey?
Waaye ba ñu ngi fii.
Yaa am jàmm?
Ñu si jàmm, waaw.
Mu nga ñu wax tur beeg sant bi.
Awa Ndiaye la.
Awa Ndiaye.
Waaw.
Di madame kan?
Madame Ndiaye.
Madame Ndiaye.
Ndiaye. Waaw.
Kuy sa borom kër?
Cheikh Ndiaye.
Ana Cheikh?
Dafa génn.
Dafa génn. Tey jii ñu ñëw fii ànd ak Moustapha Seck ci màggalu Serigne Touba gi, ñëw fekk si leen. Ban jàngat nga ci am?
Ah, màggal gi moom neex na. Moustapha Seck nit ku baax la. Yéen tamit ngeen nekk ay nit ñu baax. Ba ngeen fi ñëwee ba léegi da ngeen mel ne yéen a ngi ci seen bopp, macha Allah, ay nit ñu baax ngeen. Tafa tamit nit ku baax la. Yal na Yàlla jàppale leen, fay leen ay tànk yi doy na.
La nga xamante ne moom moo ñu dalal.
Ah, borom kër gi moom tam nit ku yaatu, ku baax. Boobu ba léegi mu ngi woote, wax dëgg Yàlla, di laaj ba xam dara manqué na, dara manqué wul.
Est-ce que xam nga ne moom fee mu nekk ne mais dina la seetaan fii ci télé bi?
Ah waaw, baax na, incha Allah. Ne ko ñoo ngi koy nuyu.
Waaw.
Di ko wax ne moom rek moo fi manqué.
Dama bëgg nga wax ak moom te xam ne lii incha Allah moom dina ko seetaan fee mu nekk.
Waaye ne ko ñoo ngi koy nuyu te xam ne balaay déwoon incha Allah Yàlla na fekkee màggal bi ci barke Serigne Touba.
Lan nga mën a wax ci moom?
Ah, baax, yëg nit, am yitte, wax dëgg Yàlla.
Looy ñaanal sëñ Muntaxa?
Yàgg fi te wér.
Ban dëkk nga bàyyi ko?
Man fii laa dëkk, Touba.
Touba gi fi nga jógee sëy sa fii?
Waaw.
Ah, Touba neex na.
Waaw, Touba neex na kay.
Waaw, ba tey rek ñu ngi ci kër Moustapha Seck, fekkaat fi ay soxna yu baax, macha Allah. Balaa ñu def rek dañ leen nuyu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñoo lay nuyu bu baax a baax.
Naka yi tey?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Tur beeg sant beeg foo bàyyee ko?
Man Fatou Ndiaye laa tudd, Njare Waake laa bàyyeekoo.
Njare Waak nga bàyyi ko, ñëw fii si Touba.
Waa.
Lu waraloon tey say tànk fii si Touba?
Dañoo ñëw ngir màggal si bis bi comme ni ko sunu morom yëpp di defee. Màggalu sëñ Touba gi, ñun moom ay taalibe Cheikh lan, mais dañuy ñëw uniquement pour màggal bis bi.
Ta uniquement pour màgg si bis bi, wane li Serigne Touba wax rek, macha Allah, wax ju rafet la. Ñëw leen sant la ma borom subhaanahu wa taala. Kon da ngeen a ñëw pour sant la ko boromam.
Waaw, dañoo ñëw pour santale ko, incha Allah.
Dëgg la. Nga ñëw tamit dal ci kër gi fii, sa lan moo nekk ci kër gi fii ba tax nga dal fi?
Kër gi sama mag moo fi nekk, moo tax.
Sa mag moo fi ne?
Waaw.
Moo ci kan?
Awa.
Awa moo ci kan? Mooy awa bi wala ñaareel?
Ñaareel xaritu jëkkëram.
Macha Allah, lan nga ñu mën a wax ci waa kër gi nga xam ne sa mag mu ngi fi sëy, nga ñëw fekk si ko fi?
Macha Allah, depuis ma fi commencé dal ba léegi gisuma ci ñoom loo xam ne si na changé na. Ni mel de at mu nekk ni nu mel loolu ni mel, duñ mas a changé. Baax nan, tabe nan, mën nan gan te mën nan accueillir nit. Ba leen di ñaanal tamit lépp lu nu bëgg rek Yàlla defal leen ko, Yàlla yokk xéewal gi ba at bu jot lu nu man ren ñu gën ko man déwén, incha Allah.
Su ma juumul daa mel ni Njare Waaqe day am gàmmu.
Waaw, day am gàmmu après Mawlud.
Looy wax Palor TV, télé bi nga xam ne tey moo lay jël?
Palor TV, maa ngi leen wax tamit ngeen yokk seen liggéey, gën a góorgóorlu, Yàlla defal leen jàmm ba bisu Njare Waaxe bu ñëwee ngeen mën a def teew reporté comme ñëpp.
Bëgg nga ñu ñëw Njare?
Bëgg naa ko kay.
Wax ko directeur bi, ne ko directeur damaa bëgg gaa yi ñëw Njare.
Directeur Palor TV, dama bëgg gaa yi ñëw Njare reporté gàmmu gi lu nice, incha Allah.
Lan ngay ñaanal askan wi nga xam ne dañoo ñëwoon ci jàmm war a dellu?
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, ñu dellu ci jàmm ak seeni kër, Yàlla defal leen jàmm, nangu ñaan yi fi yin fi jot a ñaan yëpp ci barke Seydina Mohamed, barke Maam Babacar sama sëriñ.
Looy ñaanal xalifa Njare?
Maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ñu fi sama papa jooju, Yàlla bàyyi ko fi.
Sama wóolëre.
Waaw, Yàlla bàyyi ko fi ci barke Seydina Mohamed. Di ko li ma ko bëgg a ñaanal sax xaw ma ko, ndax xaw ma lan laa ko war a fayee, ndax daf maa jël bëgg ma, ma nekk jarbaatam ba pare nekk doomam, moom tamit mu tegoo lépp. Ah, tey jii bu ma soxla woon dara, su ma ko laajee daf ma koy jox te du ci gàntu. Loolu lépp moo ma koy defal. Ma koy ñaanal nag Yàlla oyofal yen bi ci kawam, Yàlla bàyyi ko njaboot gi mu àggale yéeneem ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Lii la woon ci kër sëñ Moustapha Seck, fekk ñu ko fi, waaye dégg nga li nga xam soxnaam wax na ko, ay xaritam wax ko, macha Allah, mu doon ay kàddu yoo xam ne kàddu yi rafet la, kàddu yi tegg newu la. Kon sëñ Moustapha, ñun waa Palor TV ñi nga xamante ne biñ ñëwee fii ba léegi yaa ngi ñuy jox ñuy lekk, di ñu jox ñuy naan, dal ñu ci jàmm ak salaam. Dégg nañ kàddu yi nga xamante ne aussi sa famille ak say dendandoo ak say jegeñaale yëpp wax nañ ko. Yàlla na la Yàlla fay ci barke Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam. Ñu teew ko ay déwéni déwén bi jaay Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam. Nee naa leen ak Palor TV rek, lu nëbb lu ne dañ koy feeñal fi la mburu muy xoyom xoyomee. May sant le directeur, di ko bëggee bu baax a baax, El Hadj, directeur des programmes Pam Mboup, di gërëm sama ancien directeur pour TV Demba Diaw, ma nga xamante ne moom tamit sama wëlëre la, maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu Ousseynou Diaw, di nuyu ñëpp, di nuyu la gaynde des caméramans di Baytal, macha Allah, mi nga xamante ne lu nëbb lu nekk mu feeñal ko. Kon gars yi, nee naa leen lépp loo xamante ne nii xewoon na ci Màggal Touba rek, yaakaar naa ne jëlal nañ leen ko. Lii la woon ak Mbaye Ndiaye, seen soppe, seen xarit, di leen jox dig daje rek ci beneen événement, incha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf.